Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy rek kat yu nga xamante ne nag Mansour Faye daat na koy yëkkati, ne na daal du saay-saay, du sàcc, nekkul tamit fenkat, di kàddu kii di Mansour Faye moom ci jëmi boppam rek. Ginnaaw bu mu waxee ne daal nit ku libre la, nit ku ànd ak dignité la, nit ku ànd ak loyauté la, mu nekk kàddu yi nga xamante ne daat na koy wax rek jagleel ko ki nga xamante ne rek ne nañ daal yàlla bu ndaw la, mu nekk fi nag daal di yor ay poste nag di buum di buum mi. Ne na nag li leer ba leer rek mooy objectif yi nga xamante ne jot na ko am te mu nekk luy nekk dëgg, moo di ne nag moom ci jëmi boppam daal nañ ko génne ci lépp luy sos ak lépp luy nar, di ay kàddoom. Moom nag ne na anam bi nga xamante ne rek moom la ñu ko tegee woon ci bopp nguur gi nekkoon na réalité boo xamante ne rek dañuy te dëgg moo la koy may, waaye nag nekkul na rek dañ laa daal di teg ci kaw nguur ndax am nga mbooloo. Mbir mu nu mel nag waxoon na ko te dina ko waxaat, ndaxte nag jot na rek ñu daal di xoolaat bu baax ñi nga xamante ne rek dañuy jël seen temps yëpp di ko passé ci ay saaga ak wax lu dul dëgg ak lii di manipulation, wala ñu wax loo xamante ne rek lu ci gannaaw dëgg lay doon. Nag nekk na mbir moo xamante ne rek faw mu dañ fi, ndax nag suñu réew bi di Sénégal jamono ji nag bu ñu moytulee rek dina dem ci ab désordre, di kat yi nga xamante ne rek Macky Sall daal dina koy yëkk, Mansour Faye daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu gisee ne rek am na kuñ fi fal nag mu nekk yàlla bu ndaw ci biir réew mi di buum di buum mi, waaye moom ci jëmmi boppam rek na muy harcelé nag moo di en dëgg rek la daal di am wala sax bëgg fayantoo, moom moo tax rek muy def yenn yi. Ci naka noonu nag moom Mansour Faye la mu daal di xam ne rek moo di moom ci jëmmi boppam bu ko neexee nag na ko daal di tëj, waaye mënta tëj li nga xamante ne rek moom mooy ruwaam, ndax moom ci jëmmi boppam nekk na nit koo xamante ne ku ànd ak dignité la, ku ànd ak loyauté, nekkul tamit koo xamante ne rek dafay xof wala koo xamante ne dafay sàcc wala nag koo xamante ne dafay wax lu nekkul dëgg. Moom ci jëmmi boppam rek ne daal lañu ko dénkoon ci bopp nguur gi, moo xam nag muy mission ministérielle ak ci leneen ak leneen, lépp rek daat na koy régler ba mu mat sëkk, waaye lépp rek daat na koy liggéey ci dal ak tranquillité, ndax moom ci jëmmi boppam rek xel mu dal la musa am ata saa yu fu nit ñi tasee rek moom du musa sëgg, maanaam daal musul sëgg rek ci kanamu askan wi. Ci jamono bi nga xamante ne rek dénkoon nañ ko yooyu les fonctions, moom ci jëmmi boppam rek nee na daal lim doon def ci boppam rek mooy fexe ba njabootam rek fu ñu leen tuddee ñu daal di am contact ba te nekk na mbir moo xamante ne rek moom la doxale. Ne opposition bi nga xamante ne rek ci la nekk jamono ji nag dina ko daal di assumer bu baax a baax, ndax moom ci jëmmi boppam rek amul leen loo xamante ne rek dina ko wax askan wi. Waaye nag li leer ba leer rek moo di ne askan wi dañoo daal di juum ci tànneef bi nga xamante ne rek dat nañu koy tànn jamono ji ki leen jiite. Mu nekk nag kat yoo xamante ne daal dina koy wax, ndaxte nag am na ci ñoo xamante ne rek tey jii ab yàlla bu ndaw nag la ñuy doxalee, moo tax nag ñoom si seen jëmmi bopp rek lu leen neex la ñu def, te mbir mu nu mel nag nañu dem rek waaye dinañ ci xam dara. Ci résultat bu nu mel nag nee na daal ma ngay daal di xam ne ay patriotam, ay compatriotam ak ay naataangeem ñi nga xamante ne rek jamono ji doot nañu trompé. Nee na nag fii ak ay fan wala ay semaine bu njëgu courant beeg gaz bi bu yokk wutee rek nañ daal di xam ne rek lu mu leen waxati buñ ko gëm, ndaxte nag du yàgg dara rek dañu nemmeeku nag ci wàll wi ak yokkute, te bu ko defee gouvernement bi dina génn nag di justifié wu di wax ne rek xaalis moo amul ci biir réew mi. Ci naka noonu nag nee na régime Macky Sall doon na ko gérer yëf yi, waaye lépp rek ci dal ak tekki, ndax kii di Macky Sall moom ci jëmi boppam rek mësul woon a jël institution yi nag di ci lor doomu aadama, rawatina lii di institution Bretton Woods. Ci naka noonu nag moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di xamoon bu baax a baax naka lay liggéey, waaye tey jii daat nañu gis ne ñi nga xamante rek ñoom lañuy jox nguur gi nag jarul ko woon benn yoon, ndax amuñu l'expérience, amuñu génie, amuñu li nga xamante rek moom mooy compétence, amuñu capacité yorum nguur, rawatina nag alternative bu nu mel. Ci naka noonu nag moom Mansour Faye yemu ca, daat ne wax ne rek Sénégal yi mbetteel dëgg rek la ñu daal di am ci jamono bi nga xamante ne rek dund gi daal dinay métti lool nag, rawatina nag ñu faree ca diwaan bu Ndakaaru. Loolu tamit yemul ca, ñu daal di rek gis ne nemmeeku nañ rek ay ndaw yu ñu dàq ci port bu Ndakaaru. Nit mu nu mel nag ñoom ñooñu am na ci ñoo xamante ne rek ñu ci bëri amatuñ benn activité, ñenn ñi nag jamono ji daal dinañuy ñàkk seen bakkan, amuñu activité, ñeneen ñi ci des nag dee nañ, te ki ko waral du kenn rek ki dul nguur gi fi nekk. Ñeneen ñi di autorités religieuses yi, ñoom seen jëmmi bopp rek ci critique yi nga xamante ne rek ñaare ñu ngi koy def ak ay saaga yi nga xamante ne rek ñu ngi koy faral nag di nemmeeku ci biir réew mi, mel na ni rek ñoom ñooñu nag ci lañu daal di tëdd rek ngir mën a justifier wu leen, waaye daal jot na rek ñu daal di xool.
Nag xiiroo beeg ngaayoo bi nga xamante ne rek moom moo daal di am nag ci këru diine yi, même bu fekkee ne sax nekk na bërëb boo xamante ne sax ñii di régime bi ñoom seen jëmmi bopp rek gis nañu rek safatul leen, neexatul leen, ndax Sénégal ca Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ba joon Yàlla tey ji rek, coopération bilatérale bi lépp ak multilatérale bi dara ndox, waaye déchéance bi nga xamante ne rek daat nañ koy am ci wàllum diplomatie, rawatina nag démocratie bi nga xamante ne rek dañ ko daal di fàtt. Ci naka noonu daal nee na naka la ñuy amee possibilité rek di dressé waat beneen trajectoire boo xamante ne rek. Ci naka noonu nag nee na daal ma ngay sàkku ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu daal di ubbi rek ay bëtam te bañ a déglu nag ki nga xamante ne rek moom mooy Yàlla bu ndaw bi nga xamante ne rek moom moo koy xolloo ak a waxloo ak jëfloo. Ci naka noonu nag la mu daal di gis ne rek kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom la def ci bopp administration am nag, justice Sonko nañu ko fàtte wala parlement wala ay ordre. Bu dee kii di Diomaye moom mi nga xamante ne rek jamono ji moom la ñuy jox nag lii di nguur gi rek, moom ci jëmmi boppam rek dafa war a ànd ak fulla gu mat sëkk, bañ nag ku ko forcé ci lu concerne physiquement wala moralement. Nee na moom ci jëmmi boppam rek daal dinay préparé wu ci lépp loo xamante ne rek tey ci fas yéene nañ ko teg ci kawam. Ci naka nu ne nag nee na daal nañ def lu leen neex, waaye nag li leer ba leer rek mooy moom ci jëmmi boppam daal nee na daal yàgg-yàgg dëgg mooy njëkk te mooy mujj, te Sénégal nag dina survivre, démocratie dina survivre. Di kat bi kii di Mansour Faye, nekkoon ancien ministre, nekk maire bu Saint-Louis. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.